Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag ñu fas yéene dalalaat beneen kilifa di kàngam, kooku la ñuy tuddee Cheikh Bocar Mané. Tey nag ni ma koy defee saa su nekk, dinañ waxtaanee ci ponk yu xaw a sakkan, donte ci dina doon ci tënk, mais tey nag émission bi lu ne na ngeen ko ci séntu. Tey nag li ma koy waxee, dalal naa, xam naa nag Amet tey nga gis ab émission tey de, dalal nañu sëriñ kilifa boo xamante ni kii moo di sëriñu kii di Ousmane Sonko bi ngeen di xam te boo ak léegi coow li topp ko, dinañ ci waxtaan. Du ñu waxee waa Casamance, kenn du leen fàtte ci lii di bois sacré. Lu ne nag xaar leen ko ci biir émission bi. Aja yow moom di déglu nag, soo dégluwut ba fin bi jeex, lu la ci raw yow la. Cheikh Bocar Mané, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaw, baada auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wala xawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yépp, rawatuna suñu mbokk Casamance yi, di leen wax mbaajin mbandinkoolu anakang mooy laalu mbaalu jay la mbaalu tantu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Tarkal suñuy mbokki soose yooyu mu doon nuyu it, ñu nit ñu ngi leen di nuyu bu baax, ndax ñu bëri ñu ngi ñu ci safo di ñu topp site bi. Acca, kooku wax naa leen moo di le marabout de Ousmane Sonko, du ma ko présenté ti, mu di Serigne Cheikh Bocar Mané. Acca, daa am fu may tàmbalee nag. Fi may tàmbalee lan la? Mu di sëriñ ñu bëri dama leen di dalal te ñu bëri dañ koy waxtaanee. Lan moo waral maanaam yéen sëriñu làkkat yi, ñu bëri ëpp loo xam ne dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax ci lu bokk ci wàllum ñaan?
Alhamdulilah, dafa nekk loo xamante ni yaakaar naa ne Sénégal yépp xam nañ ko. Dañuy faral di am benn baat bu ñuy bàkkee làkkat, mooy li njëkk mooy xamuñ caaxaan. Waaw, xamuñ caaxaan boobu nag dafa dem ba yaatu ba nga xamante ni même ci lépp lu ñuy dugg duñ ci duggee ak caaxaan, même sax ba ci jàng xam-xam duñ ko jàngee ak caaxaan. Dañ la ciy sonal, dañ la ciy tarbiya, te da ngay jël ci sa kilifa. Jàpp naa ne daal ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, ni ngay fonkee kilifa sax dafay jéggi dayoo. Sa kilifa maanaam day mel ne daal bu la waxoon tey deeyal sax, da ngay dem nga dee. Maanaam te kilifa yooyu buñ la tarbiya yar la, da ngay dem ba ci biir da ngay ñàkk caaxaan. Bañ na ba suñ dëkk sax nit ñi suñuy waxtaan wala ci xuloo am sax, doo gis kenn joxoñ moromam. Kon dafa am loo xamante ni ci yar la, ci yaru ñàkk caaxaan. Léegi nag loolu dafa dem ba dugg loo xamante ni même xam-xam gi ñuy jàng wala xam-xam bi ñuy jëfee amul caaxaan. Maanaam lu ñu xamut xamuñ ko, du ñu fen, du ñu wurut, du ñu sàcc, te it ñàkk caaxaan moom lañ xamee sëriñ boo xamante ni làkkat la. Kon ñun ñi nga xam ne ci lañ bokk amuñ caaxaan, rawatina nag soose caaxaan xamu ci dara. Kon da ngay gis ne sëriñ bi nga xamante ni moom làkkat la te dëkk nekk làkkat dëgg, ñu yar ko ci loolu dëgg, da ngay gis ne dafay nekk koo xamante ni dafa ñàkk caaxaan. Te it ñun yar gi ñuy yar ci xam-xam day dem ba nga xamante ni li ci ëpp ci reen la ak ci sunguf ak ci pas. Mu gis ne te day nekk loo xamante ni da nga koy tarbee boo xamante ni da ngay dem ba ci biir da ngay xam ne lii loo ci ñaan Yàlla, loo ci def da nga koy gis. Parce que ci tarbiya bi ni ñu la doon yaree ci loolu lay feeñ. Waaw, moo tax nit ñi di gën a jublu ñi nga xamante ni ñoom ay làkkat lañ kër ñi nga xam ne ñeneen waxuñ ñeneen ñi nekkul ñu baax, waaye ci ñàkk caaxaan dëgg ci ñoom nga koy fekk. Waaw, maanaam seen mbir da ngay xam ne ñii bokk nañu mbir ak ñeen ñuy demee. Ku si mel ni man tey waxuma du may génn, mais mun na toog 4 mois wala 5 mois wala 6 mois lu ma gis sax si benn vidéo. Yaa ngi ma dégg, lu ma gis si benn vidéo lu jar wax ma jóg wax ko ba pare waat, parce que soxlay jaamu Yàlla yi bu fekkee dañoo bëri, ëpp nañ 100, ëpp nañ 200, ku si nekk nga sant la dara nga war ko fajal soxlaam, di nga ci concentré wu, di nga ci def nangam. Maam ñàkk caaxaan googu day dem ba ci biir sax, même bu fekkee ne sax yow génnoo pour nit ñi gis la pour nga wax, maam li ëpp solo si yow li ngay def mooy ci soxlay nit ñi ngay nekk. Nit diw jox na la fukki dërëmam, di nga ko jàppale ñaar ko ba mu teg bëtam, sonn ci. Waaw, mais des fois nit jo di nga yemale borom million ak ki yor dërëm, parce que da ngay gëm ne li ngay def nii jaamu Yàlla la. Kon moo tax nit ñi di gën a farataal di dem ci ñi nga xamante ni ay sëriñi làkkat lañ, ku si mel ne ñun ak ñeneen, ndax amuñ caaxaan ci li ñuy def te liñ gëm lañ lay wax. Waaw, te it dañoo yemale ñëpp, te it duñ tooñ kenn, waaye ku ñu tooñ it moom loo si jëlee xamal na yow la.
Tarkal.
Incha allah.
Acca, ñàkk caaxaan booboo tax sax mu ne ma Seex, Doo gisee ñuy gëj a génn, du ñu bëgg a wax ndax dañuy xaar ba wax jot ñu wax, ñu jëf, ndax jot bi matalewuñ ko. Ba tax na wax na ma lu doy waar, dina ko wax ci mbirum Sonko mi nga xam ne seen doomu Casamance la. Dina ci lépp lu ci laal daal loo xam ne ni ñu bëri ñu ngi ko ci sonal, di ko ci torturer mbaa di wax loo xam ne nekku ci. Tey dina ci wax loo xam ne lu doy waar la, na ngeen xaar foofu noonu. Dinañ dem ci mbirum Ousmane Sonko. Acca fi may ñëw nag bokk na ci mbirum nopp. Du ma nee nopp nag ñu bëri dañ koy waxtaane mu di sëriñ si. Te duñ ne noob it seeni xel dina jëm ci sëriñu làkkat yi mu di yéen ñi.
Waaw, man damay faral di wax ne du ndamu wala du bàkku, waaye damay faral di wax ne vidéo yi ma def wala yi may jot a def, damay wax ne mooy li të sëriñ si yëpp te nekk lu yomb te moo të sëriñ si yëpp. Koo ci gis dem na fu ne wala jaar na fu ne, waaye damay faral di wax ne mooy li ma la wax ci njëlbeen bi, xam-xam jàng baax na ci xam-xam jàng, waaye taxut a nit xam. Bu ñëwee ba ne baatin, loolu lu nëbbu la. Kon li nëbbu pour yow nga jot ci fan nga war a jaar. Bu fekkee kayit yi ngay jël di photocopie wala ay kayit yi sonn wala jël ay sungu boole, loolu taxu nit xam.
Tarkal.
Mën na ko Yàlla may ko bu génnee ñëpp topp ko, waaye buñ jëflantee moom xeeb ko. Yaa ngi ma dégg? Maanaam dafa am foo xamante ni dama koy faral di waxee, ñun li ñuy liggéey ci ay reen ak ay sunguf te xam ko tam nekk jooni jooni ci ay fas. Loolu dañ ko tarbee, du benn at, du ñaar at, du juróomi at, ëpp na juróomi at. Kilifa daan na jógee fu ne ci àdduna bi di fekk suñu ñëw suñu dëkk, di fekk suñuy waajur.
Tarkal.
Yaa ngi ma dégg? Di jógee fu ne ci dëkk bi di ñëw. Yaa ngi may dégg? Aajo yi nga gis ku jóge daggee fu ne biyee ñëw uniquement pour aajoom faju.
Tarkal.
Dama la bëgg wax ne noob lu ma si weesu 3 fan sëriñ bi.
3 fan kese.
Waaw, su fekkee ne koo xamante ni da nga koo bëgg, wala da ngeen nekk nii, wala da ngaa nangam coow lu bëri bëri, bu fekkee ku wane ginnaaw, du ma ci weesu 7 fan.
Tarkal.
Sa aajo faju nga dem sa yoon. Waaye léegi jamono ji dafa bëri waxkat yoo xamante ni dama naan li ñu yor tarbewuñ ko, wala li ñu yor daal kenn xamul lu mu doon.
Mu ngo
Parce que man ñi ñëw ci man ne ma dem naa fu ni dafa bëri.
bari na.
Ma ne ko ñëwagoo ci man, ku ñëw ci man dootoo ñaan lu nopp.
Ku ma mos dolli.
Waaw, macha allah.
Tarkal la. Mu ngo acca kon mos leen ko dolli di Cheikh Bocar Mané. Acca damay ñëw ci liñ naan ubbeeku. Ubbeeku it faral na ñu bëri dañ koy soxla ba jaral na leen ñu sàkku ji ko ba fu mën di nokk koo xam ne soo demee ci moom daal di nga ubbeeku ba yëg ne man ubbeeku naa. Ñu ñëw ci ubbeeku.
Waaw, alhamdulilah, muy bunt bu baax parce que doomu aadama képp ñëpp ci àdduna bi liñ bëgg mooy ubbeeku.
Waaw.
Ñi nga xam ne sax Yàlla lañ suturaal tuuti, luñ bëgg mooy gën a yokk. Yaa ngi ma dégg? Te it ku sañoon it soxla boo am danga ko faj ba faj soxlay jaam yi.
Lu wër.
Li may liggéey ci ubbeeku ci xaal laa koy def. Ci xaal laa koy liggéey. Dafa am ay yuñ ciy def ci wàllu ay suñu xam-xam. Suñ ko liggéeyee ba pare dañ koy liggéey ci liggéey bi 7 fan lay def. Suy paree dañuy dem ba ci jànj. Xam nga jànj?
Janj dama koy dégg rek.
Waaw, jànj boo xamante ni xorondong dafa dëkk.
Waaw.
Yi nga gis xorondong mooy yi nga xamante ni ay melentaan yu mag la. Da nga koy gis. Waaw, xorondong lu ci dëkk yem ci de, dina am kus korondong bu fa dëkk.
Ci janj bi noonu.
Waaw, loolu ñun ñoo koy xam.
Tarkal la.
Ñun dëkkee côté boobu ñun xam nañ ko, dañ ciy foo di ci xam.
Lu wër. Ci
Bu ñëwee ba ci boobu ci lañuy jël li ñuy ñaan tot xaal bi. Suñ tojee xaal bi, xaal bi ni muy tojee noonu foofu balaay nëb yow danañ la dégg ci wàllu alal gu la yéem, ci wàllu ubbeeku. Muy liggéey boo xamante ni boo ko xoolee paasul 10 fan, 7 fan lañ koy liggéey, 3 fan xaal bi commencé nëb, yow nga commencé am.
Tarkal la.
Kon gis nga ne wàllu ubbeeku loolu moom am nañ ci loo xam ne kuñ bëgg a dimbale dañ lay dimbale, waxuñ ne kuñ bëggul dimbale. Waaw, parce que nit da ngay gis koo xam ne sangu na ba sonn, sëñ bi sangu naa ba sonn, sëñ bi saraxe naa ba sonn, sëñ bi def naa nangam ba sonn. Waaye buñ amee xol yërmande bëgg laa dimbale dëgg, dafa am fu ñuy jaar ak yow, te buñ fa jaar ak yow incha allah di nga ubbeeku soobee Yàlla incha allah.
Tarkal tawfiq la. Acca jërëjëf Cheikh Bocar Mané, am na solo waaye damay dugg ci ponk boo xam ne am na solo ba saa su nekk nit ñi suñu déplacé woo balaa sëriñ bee def dara dañ naan lii di nga niiral ma mbaa nga defal ma seet. Te seet moom ku ko wax kenn warantewu ko, kenn naatablewut ne kii di Cheikh Bocar Mané Yàlla may na ko lii di seet ñi nekk fii ak bitim réew.
Waaw, bu njëkk ba dama doon wax lii laay seetee. Waaye toll naa ci foo xamante ni dama ne doomu aadama bu ma jàkkaarloo wala nga foto sa loxo yónnee ma ko, lu nekk si yow ma wax la ko.
Tarkal la.
Parce que sëñ bi liggéey bi dafa bëri ay bunt yoo xamante ni may faral di wax ne ñi si nekk ñu bëri xamuñ ko.
Waaye su fekkee da nga ko teg ci sellal, ci njub, teg ko ci yoon, jël sa bopp may tuuti sa bopp temps di jaamu Yàlla, te fekk ne ci jaamu Yàlla dëgg nga nekk. Waxuma la nag chaque semaine nga génn ci vidéo yi di wax, wala chaque 2 semaines ñu gis la ci télé yi ngay wax. Xam nga yow amoo jot, parce que bu nekkee chaque semaine lu mat 100 personne wala yow amoo jot sa bopp yow.
Waaw, loolu moom lu wër la.
Loolu moom dañ ko wax te dee. Gars yi amuñ jot ci seen bopp. Peut-être nag am na luñ bëgg, Yàlla mun na mu ngi leen koy defal, waaye amuñ jot ci seen bopp. Pour yegg jéem a yegg fi nga xam ne fa la góor Yàlla yeggoon. Tëju ay weer, ay ñaari weer. Dañ koy def, duñ dem fenn, toog jàpp tëju di nekk si suñu ay mbiri bopp. Da nga yegg foo xamante ni loo bëgg suñu borom xamal la ko, xamal la ko. Man sama bopp nekk ci sama bopp ba yegg fenn fi moom a gënal sax nit ñi di ma topp.
Tarkal di lay rang.
Des fois damay toog ku ma la neew dama tukki, fekk sama bopp ci laa ne.
Tëju nekk ci mbir yi.
Waaw, maanaam nit ñi da ngay gis loo xamante ni léegi dama naan ñii est-ce que ñu ngi seen bopp sëriñ si léegi, parce que chaque semaine nga gis 100 ku nga def 100 vidéo, yow ko yow kañ ngay ne sa bopp?
Doy na waar.
Ah, kañ ngay ne sa bopp? Heure bu ñu la wooyee téléphone yaakaar naa ne dana la jot, nit ñi bëgg nga ñu ñëw seen kër, yow kañ ngay ne sa bopp? Te mag ñi daan tëju ay juróom-ñaari fan, ay juróom-ñaari weer, nga gis ñu ko def ay weer nekk seen bopp bu gën a yokk.
Tarkal.
Toll naa ci foo xamante ni lu ma wax nit du am, day am. Lu ma wax nit mu gis ko, lu ma wax nit mu teg ci bëtam, parce que loolu looy liggéey la ba rawxaan bi ni nekk ak yow, yow nekkatoo di wax, rawxaan ay wax ak yow. Am na ci yoon seet ñi am xam-xam xam nañ li may wax. Am na yoon boo xamante ni da ngay ci yegg ba nga xamante ni yow nekkatoo ay looy def, rawxaan ay wax ak yow.
Wër.
Loolu dafa am solo.
Tarkal.
Waaw, incha allah.
Aja, wax naa leen ko sànq sama biir yi wax, gëj koo gis bi du dara, su tëjoo rek dafa am ci mbir yu mu nekk, ndax liñ koy wax ni ñuy wax rek seen tëju am na ci loo xam ne dañ ciy bëgg a namaat seen bopp bu baax a baax, gën koo gëstuwaat pour ñu mën lu ñu jëflanteeg nit ñi rek mën koo def. Aja, damay ñëw ci liñ naan musluwaay, ndax jamono ju ñu toll de musluwaay daa mel ni am na njëriñ ci nit ñi bu baax a baax a baax, rawatina jamono ju ñu toll suñu biir réew. Ñu ñëw ci musluwaay.
Alhamdulilah, yaakaar naa tey dinaa yi ma génnee sax musuma ko wax, wala it dinaa ci wax yoo xam dañ ne lii fu mu nekkoon. Tey lépp dama koy delloo Casamance. Tey aw may daray dëkk bi.
Dégg ngeen, wax naa leen ko, moo tax sama
Waaw, aw ma daray dëkk bi te du ma wax dara waxu daray dëkk bi tey, parce que jamono jii am na lu ñu met trop, mais Yàlla baax na ci kanam.
tarkal.
Wàllu musuwaay dañ koy liggéey. Suñ jamonoy maam yàgg nañ maa yónni man. Am gàllaaj bu ñuy liggéey bu balaa ñu la koy jox. Téere baat lay ne. Balaa ñu la koy jox dañ koy liggéey takkal ko béy. Suñ ko takkalee béy dañ koy yóbbu bay fi nga xam ne fa la bukki yi ne di fa faral jaar, ñu sànni fa béy bi. Ñun xam nañ fi ñuy ne. Yaa ngi dégg? Dem te guddi lay doon, avant timis, côté avant timis tuuti rek, balaa muy lëndëm tuuti noonu rek lañ koy sànni. Dem ci digg àll bi, ñu bàyyi ko.
Waaw,
Bu ñu xëyee suba ñu dem seeti ko ndax bukki yi lekk nañ ko lekkuñ ko. Lu am solo laay wax. Bu ñu xëyee suba béy bi day nekk ak moom, day ñëwaat, ñu tekki gàllaaj bi soo la ko takkal. Xam nga boo xëyee dana gis fii ne ay tànk bukki ngi fi woon. La moo tax bukki yi lekkul béy bi. Foo munti dem ci àdduna, kenn mënu la dara. Gàllaaj boobu lañ yor ci wàllu mustuwaay sëriñ bi.
Foofa ngeen di door a xam ne gàllaaj bi wër na, baax na, tarkal.
Am na yi may wax nii yépp dama koy faral, musuma ko wax. Xam nga léegi kon mu nekk loo xamante ni loolu est-ce que musluwaay féete na ko kaw?
Déedéet.
Nga tax bu ñu la koy liggéey li bu ñu il faut ñu yóbbu dem dëkk ba def ko. Yaa ngi may dégg? Bu ñu koy ba pare soo ko yëkk takkal la ko.
Tarkal.
Yaa ngi may dégg? Mu nekk loo xam ne képp ku am sëñ bi looy tiitati, jaaral foo xamante ni ay bali fetal la fay tàkk, jaaral foo xamante ne fii boo fi jaar am problème, ku la liggéey dafa repp, ku dal sa kaw dafa repp, da nga ñibbi si waat ci jàmm. Yaa xam fu la nee xuusal, da ngay ñibbi si waat ci jàmm incha allah.
Tarkal. Mu ngoog.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf, waxoon naa leen ko ci sama intro bi, nee naa leen lu ne di ngeen ko gis, di ngeen ko dégg, rawatina ci kaw Ousmane Sonko bi nga xam ne foofa la ñuy dinañ ci waxtaane, moom la ñuy mujjee, ndax gis ngeen secret bi mu génnee léegi ci lu bokk ci musluwaay. Yow moom di may xool mbaa yow mi may woo di may laaj parfois sëriñ bu aay ak boo xam ne Yàlla may na ko ci kër gi, déglul vidéo bi, su la doyee di nga jëflanteeg moom bu baax. Numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf. Aja Cheikh Bocar Mané, ñu ñëw ci mbirum impuissance sexuelle. Jamono ji ñu toll, li ci ëpp dañ koo gis ci ndaw ñi, sonal na leen trop. Waaw.
Waaw, wàllu tële dafa am ñu koy faral. Am na ñoo xam ne mun na am dañ ko judduwaale, mooy ñi judduwaale mbir mi. Am na ñoo xam ne daf leen dab, am na ñoo xam ne dañuy gaaw a yegg, am na ñoo xam ne seen mbir dëgërut. Dafa bëri ay yum dal.
Waaye alhamdulilah, liñ ciy liggéey ci guy la ne, ci reenu guy lay ne. Am na nu ñu koy liggéeyee. Soo ko jëfandikoo di nga mel na guy ci dëgër. Yaa ngi ma dégg? Te gaaw yegg bi ñuy wax moom dootoo ko dalal ci, dootoo dalal ci kaw suuf. Su fekkee ne nag daf laa dab ba mënatoo dara, dina am nuñ koy bindee, dina am nuñ def ci kaw reenu guy gi, jox la ko nga naan ko. Soo ko naanee si saa si ngay wér, fi nga taxaw fa ngay wér, sànq yëg loo mos a yëg, delluwaat sa dëgg-dëgg kàttan. Dama la bëgg a wax ne jamono ji fooyee bëri ak caaxaan ci, parce que ay ndaw kese ñoo ñëw si ñun, duñu ko wax. Boo gisee benn mag, balaa nga gis ay xale yoo xam ne amaguñ sax 30 ans, ñoo ñëw du la ko wax. Mais képp kuñ ko defal, incha allah, moom tàggalikoo ngaak mbir mi. Waaw, di nga am kàttan bu baax, te it macha allah di nga am doole bu baax. Te dafa bëri loo xam ne moo koy indi. Am na ñoo xam ne nag foowuñ dara jotu ko, dab na leen. Mais dañoo am hémorroïde. Hémorroïde bu yàggee day indi néew kàttan.
Hémorroïde du yàggee day indi néew kàttan.
Day néew kàttan.
Ci nan anam?
Waaw, parce que bu demee ba ci biir, yow sa dem toilette normal defatoo ko. Te it foo toll sa biir bi mi ngi def ay ballonnement, mi ngi xur-xuri. Ngelaw gi dafa ne sa biir bi bëri. Loolu dafa am lu muy def ci sa wàllu kàttan. Da ngay gis ñoo xam ne ñu dem ba ci biir seen mbir kàttan yi, da ngay gis ne daal doxatut wala ni mu woon doxee doxatu ko. Da ngay gis ne ñoom te it dañu am ñoo xam ne yegg nañ foo xam ne sax duñ bëgg jigéen, duñ soxla jigéen, duñ soxla seen soxna, duñ soxla seen soxna. Kon muy ñaari bunt yoo xam ne dama koy liggéey. Muy hémorroïde ak impuissance sexuelle. Am naa ci xam-xam yoo xam ne képp ku ma ko jëflanteel da nga sant Yàlla bu baax. Te du weesu juróom-ñaari fan. Waaw, waaye nag dina am yu ñu lay aaye ci wàllu looy lekk. Waaw, parce que am na loo xam ne suñu la ko jox suñu garab, tant que garab gi jeexul, am na lekk yoo xam ne war ko lekk. Su jeexee nga delluwaat sa sago, incha allah. Macha allah.
Jërëjëf. Acca ñu ñëw ci question bi ñëpp di xaar nag. Ki ma dalaloon di le marabout de Ousmane Sonko, ñu koy tuddee Cheikh Bocar Mané. Nga xam ne ñëpp moom lañ doon xaar. Waa Casamance nga loolu kenn wax Ku leen xam-xam leen ci wàllum bois sacré.
Waaw.
Ndax xam nañ leen bu baax a baax a baax. Seen doom ji kii di Ousmane Sonko. Gis nga coow li ko topp. Moom la du moom. Moo def defut. Fi mu ne nii kenn xel yi nag dalatu, coow li bëri na fi mu ne nii. Seen doom jooju.
Waaw, alhamdulilah, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, te di wax ne lii bettuñu.
Bettu.
Bettuñu. Waaw, bu bënt bu njëkk, parce que ku xool Cheikh Bocar Mané, nañ xool 4 mois wala 5 mois ci ginnaaw, am na lu ma ko waxoon. Yaa ngi ma dégg?
Loo waxoon?
Lu ma ko waxoon Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw, wax ko ci vidéo. Yaa ngi ma dégg? Ne njabar gu mag ñu ngi ko koy def. Yëf yi ku xool nu mu demee, xabtal bokk na ci mbir mi. Am na xabtal, am na ay def-def yu ne ci moom. Yaa ngi ma dégg? Waaye pexe yi lu mu rëy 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 rëy, ñi ko def dinañ ko rëccu. Loolu waxtuñ ko, nañ ko teg nee. Yaa ngi ma dégg?
Waaw.
Waaye nag pexe newul na xabtal bi liñ ko wax dañ liñ ko doon wax dafa am. Man gëwuma loolu, boo ko wàññiw gëm loolu.
Cas viol biñ koy wax.
Gëwuma ko man. Yaa ngi ma dégg? Waaye mën nañ laa xabtal ci baatin ba nga am loolu def tuuti rek ñu taal coow ci yow. Yaa ngi ma dégg? Yaa ngi ma dégg? Waaw, mais gëwuma ay viol yooyu. Koo xam ne nit ku sell la, nit ku jub la, nit ku baax la. Waaye dama bëgg xam ne nit ñi dañoo yàgg a xeex nit ñi. Waaye xeex bii du bokk ak ñi ñu doon xeex, ndax ñu ngi xeex ku am ginnaaw ci zaahir, am ginnaaw ci baatin.
Waaw.
Yaa ngi ma dégg? Te it ñëpp ñu ko def wala ku sa loxo laalee ba ren di déwén ñu xool fooy mujj.
Mooy yéen su ngeen tëddee yéen a ngi nelaw wala du ngeen nelaw, yéen waa Casamance?
Waaw, lu ñuy nelaw, ñun musuñ nelaw.
Kon tiit
li ngeen ooyee nelaw, ñun defuñ ko, musuñ nelaw.
Ci mbir mee tax may wax de.
Waaw, parce que loolu ñëpp la métti.
Waaw.
Ñëpp la métti sëñ bi, wallaay ñëpp la métti. Waaye ñu ngi wax ne des fois da nga wax nit ñu jàppee wax ay fo. Xam nga dégg, nekkul na ñëpp ñuy génn ci vidéo yi dañuy wax waxu caaxaan. Ñun ñoo fi wax li am. Man ñaata làmb laa taxaw wax ni diw mooy daan. Vidéo yaa ngi fi, dañ dem xooli ko. Waaw, élection présidentielle fii lañ ma wax ne ma nangam nangam, man leen Idrissa Seck du falu. Ñu ne Ousmane Sonko mii sa mbokk mooy du falu, gisuguma ko mu nekk président du falu. Macky Sall day jaar réew mi, maa ko wax.
Vidéo yaa ngi fi, dañ xool. Dañ ko gis, loolu yàggut, dañ ko xool. Kon buñ taxawee wax, dañuy déglu ñuy wax, dañuy xool ñi nga xamante lu ñu wax mu am. Ba suñ borom ànd ak ñoom bokk. Yow Yàlla rek ko mën, waaye Yàlla ñu ciy dimbale. Duñ ndam luñ bàkku. Waaye dama ne la, duñ ci nelaw te liñ bëgg ci moom, ñu bëgg daggu nañ ci ne dinañ ko def ba mu am.
Muy lan?
Muy jël réew mi. Te képp koo xamante ni ñu ngi koy xeex xeexu baatin, nañ xool fu ñuy mujj.
Doo gisee sànq tegal foofu sa baaraam, ma ne leen ndax yéen a ngi nelaw. Nga ne Ma ne nga ne mosuñoo nelaw.
Mosuñ nelaw.
Du ngeen nelaw ndax lan? Da ngeen kon yéen bokk ngeen ci ñi tiit ndax di duñ ndax ñu tëj ko. Tëj bi nga xam ne ñëpp dañu ragal.
Sëñ bi Lu nekk ci loolu, kan moo gën yonent Yàlla Yuusuf?
Waaw.
Tuumaluñ ko. Damay laaj ndax tuumaluñ ko? Tëjuñ ko. Nee ma tëj nañ ko.
Tëj nañ ko.
Nu mujjee?
Wax leen.
Ah, nu mujjee?
Wax leen rek. Yow la ñëpp
Nu mujjee nekkul buur.
Waaw.
Mujjul am ndam. Yàlla buy defar dina am loo xam ne mënul ñàkk, waaye mënul ñàkk bi dafa ànd ak loxo, dafa ànd ak def-def, dafa ànd ak xabtal.
Cas bi da nga ko bëgg a méngale ak bu Ousmane Sonko bi kon.
Waaw, dama lay exemple. Yonent Yàlla Muhammad ñaata xare la gañe?
Masalan exemple.
Am na xare boo xam ne ñëpp xam nañ ñu mu demee. Teewul nu mujjee, am na ndam wala amul ndam? Foofu sori na. Abdoulaye Wade bi fi jaar, tëj nañ ko wala tëjuñ ko?
Tëj nañ ko.
Nu mujjee?
Jël réew mi rek.
Yaa ma dégg? Dama ne la am na loo xamante ni du ñu neex nag, mais bu fekkee ne jaar-jaar am na, waaye am na loo xamante ni nag sëñ bi ñun ci suñ côté yi baatin dinañ ci jëflante.
Waaw, mais daa am loo xam ne nag moom la nit ñi bëgg a xam te moo leen jaaxal. Te xam naa yow mii mën nga leen a yeewi ndax yéen ñëpp yéen a bokk fu ngeen di nekk, yéen a di sëriñu Casamance. Am na yoo xam ne du ngeen ko nangu. Ñi ñeent ñi li leen tiital mooy wax ji mooy lan, dinañ ko tëj ak duñ ko tëj. Ñenn ñi bëgg a xam ndax dinañ ko tëj wala duñ ko tëj.
Waaw.
Ñëpp a ngi lay déglu fi mu ne nii.
Waaw, loolu du ma ci sori. Ndax am na loo xamante ni boo fa bokkee wala boo fa nekkee, lu ñu war a xalaat du loolu. Li ñu war a def ñun mooy nu ñu def ba lépp luñ ko lalal ci wàllu xam-xam ñu yàq loolu, defar ko xam-xam ba mu jël réew mi. Yaa ma dégg?
Waaw, ba mu jël réew mi.
Ba mu jël réew mi.
Waaw, mais coow lii ko topp nii du fekkee ne.
Waaw, coow li du sëñ bi, du coow bi dëgg la, coow bi rëy na de, waaye nañ xool lan la koy jural. Li mu koy jural moo ëpp wax ji.
Mais lan nga mën a wax ñi lay déglu di lay bàyyi xel pour ñu mën a xam ne Sonko mii nii ci liñ koy ñaanal ñun ñëpp duñ ko tëj, mbaa lu ci mën di nekk nga wax leen ko.
Waaw, du fa am loo xam ne du ma ci sori sëriñ bi. Xam nga tax du ma ci sori? Mooy buñ fekkee sax tëjuñ ko. Yaa ngi ma dégg? Bu fekkee sax tëjuñ ko.
Waaw.
Yaa ngi ma dégg?
Waaw.
Li war a am dana am. Suñ ko tëjee it li war a am dana am. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mu jiite réew mi ci jàmm.
2024.
Kenn mënu ko tee. Maa ko wax, kenn mënu ko tee.
Jiite réew mi 2020.
Kooku tey man maa la ko wax.
Waaw. Ñenn ñi dina natt ku ñu tëj nan ngay jiite réew. Peut-être xam nga li tax. Yaa xam.
Waaw, léegi loolu ci kanam la ne.
Tarkal.
Te loolu yi wax yépp ci kanam la ne.
Jërëjëf.
Incha allah.
Ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, te wax ñëpp nañ dal, nañ dal, nañ dal, na ñëpp dal. Te it réew mi suñu réew la, buñ ko yàq. Waaw, buñ ko yàq, le message bu may lancer, buñ ko yàq, buñ yàq réew mi, buñ def dara, nañ dal lépp, incha allah dinañ ko am ci dal, luñ bëgg dana am incha allah.
Tarkal.
Macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.